Naafila bis bi guddi juróom-benneel bi, ku ci julli ñaari rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, xul huwallahu 12 yoon, mel na ni ku julli ci maqaama Ibrahima 1000 rakka, julli ci jàkka Màkka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, lele 1000 ñu xiif, te bu ñaane des na ko nangu. Mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp, te bu faatu it ñu boole ko ca ña dee ci jihaad, te des na ko musal ci metitu dee, te bàmmeelam it des na ko ko defal ba mu bokk ci dëri àjjana ya. Te buy dikk dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, di xeeñ gëtt ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab, te ca mbooloom yonente bi lay bokk bu ëllëgee. Lii ñu ngi ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Soxna bi tudd Xuratul Ayni. Ñu ngi ñaan suñu borom nangu si na ko te fay ñu ko barke sëriñ bi.